Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, sëñ Bass mi ngi lay nuyu, di la jot li loo nuyoo bi ci mboolem njabootu sëñ Matar Diop gépp, waaye di la ko jàllale loo it nag ci mboolem kilifa yi nga xam ne Baye Serigne Diop tuddoon na leen bi muy tàmbali waxtaan wi, te muy njabootu sëñ Modou Moustapha gépp. Wax ne mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñam, kilifaam, muy Cheikh Moustapha Mbacke moom sëñ Mbacke Mohamed. Wax ne moo ko yabal si fii, ni ko na ñëw teewal ko fi, ndax moo fi bëgg na teewal boppam. Sëñ Bass wax ni mi ngi leen di jot li nuyoo sëriñ bi, di leen jot li ak cantam, waaye di leen jot li ay ñaanam. Mu wax ne sëriñ bi nee na bërëb bii day xelam dal na fi lool, bërëb bii it rafetlu na seenu doxin lool, bërëb bii it xam nañ la fi mag ñi jëmbatoon, ñi fi nekk yàquñu ko, suuxat nañ ko, sàmm nañu ko. Mu wax ni mi ngi leen di ñaanal taxawaay bi mag ñi taxaw woon ba indi liggéey bi fii, te Baye Matar sëñ Cheikh sañcaloon ko fi. Baye Matar ngeen sut koo fan ëpp ko barke. Ndax Baye Matar mboolem koo xam ci àddina xam nga ko doon Baye Matar ci kanam sëñ Modou Moustapha, xam nga ko doon Baye Matar ci kanam sëriñ Cheikh, xam nga ko doon Baye Matar ci kanam sëñ Mbacke Mohamed. Nee nag taxawaay booy Baye Matar taxaw woon, yàlla na ngeen ko sutu fan ëpp ko barke. Waaye mu wax ni mi ngi leen di jot li loo ak cant ci mboolem kilifa yi nga xam ni dañoo àndoon ak Baye Matar te Baye Sëriñ tudd leen léegi, du jar leen tuddaat. Nee na ngeen ko jot li cant googu ci ñooñu, ndax fii lépp lu fa waay def rek ñoom ñi la ko defal. Waaye mu wax ni mi ngi leen di xamal ni bërëb bii day bërëb la boo xamante ni bii bërëb bu sunu borom sellal la, bërëb bu sunu borom gërëm la. Ki fi nekk di liggéeyal yàlla, lépp lu barab bu tedd di am def na ko ci barab bi. Ne kon nag ku fi nekk na sam xel dal, nee na seenum xel dal, da ngeen xam ne lu ngeen bëgg di ngeen ko am incha allah. Nee na mi ngi sàkku nag ngeen ñaanal Cheikh Moustapha Mbacke sëñ Mbacke Mohamed, sunu borom guddal aw fanam. Mi ngi sàkku ngeen ñaanal mboolem njaboot sëñ Modou Moustapha gépp, sunu borom guddal seen fan te wéral seen cër, yeggale leen seen yéene. Waaye mu wax ni mi ngi leen di seereel ak cant ci Baye Serigne Diop Makhtar mii, taxawaay boo xam ni taxaw na ko ci ginnaaw sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Mbacke Mohamed. Noonu it la ko àndee ak mboolem njabootu Baye Matar gépp nag. Noonu it la gisee ni sëñ Cheikh mi taxawee na ko ci ginnaaw sëñ Moustapha am soxna Astu. Noonu lañ ñëpp taxawee, kenn ku nekk ci ginnaaw kilifa ga la yàlla booleel. Man taxawaay buubu nag lu ngeen donn la. Waaye ne tax mu di leen seeral ci Baye Sëriñ mii, sëriñ bi da ko am lu mu ko dénk, mu doxale ko diggam ak njaboot gi fii Tuubaa ak li ko wër. Te Baye Sëriñ taxaw ci taxawaay bu rafet. Mu wax ne bu dikkee fi na leen ko seereel, di ñaan sunu borom guddal aw fanam ba mu yeggale ay yéeneem. Te nee na xam na ni day yan buubu ko sëriñ bi yan, mu yan ko ca Tuubaa, te réwut li ko war ci kër Baye Matar gii, ci boole njabootu Baye Matar, ci taxawu leen, muy góor muy jigéen, dara desu ca. Loolu mën na koo seere. Mais kon nag mi ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral aw yaramam. Sëñ Bass daal sant na leen bu baax, jot na leen cantuk sëriñ bi bu baax. Mi ngi sàkku ngeen ñaanal sëriñ bi te ñaanal ko moom itam sunu borom guddal aw fanam. Ndax kat ni mu toppee sëñ Moustapha kat mën nañ ko seere nun ñi day taalibe, mën nañ ci seere lu bari. Ñoo ngi ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko ba mu yeggale ay yéeneem. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax, sëñ bi sant na bu baax a baax. Jërë ngeen, yàlla ñu fekk ay déwén yu bari ak sant.
Da ngeen bañ a jóg, bàyyi leen yoon, bàyyi leen yoon, bàyyi sëñ ba mu dugg ci oto bi, ngeen door a jóg gunge ko. Alhamdulilah. Tàllal bàyyi nag na tàllal. Amiin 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 amiin. Tàllal leen, tàllal leen loxo yi. Allahumma amiin.